Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa ñëwaat ci actualité yi am ci réew mi, rawatina mu jëm ci politique. Dafa mel ni politiciens yi, ñi ci ëpp ñëpp, seen bopp moo leen itteel ak lu jëm ci seen bopp ak lu jëm seen njaboot. Défendre seen intérêt bopp tax na mën na noo soppeeku ci seeni kàddu, seeni jëmmi tamit mën naa soppeeku. Ni nga xamee ne da ngay jikki-jikki xam seen numéro téléphone bi, jikki-jikki ñu soppeeku, noona la ñuy wëlbatikoo ñoom. Lu ko waral dara lu dul seen intérêt bopp, waaye du intérêt réew mi tax ñu soppeeku. Am na ci ñoo xam te ne bu seen situation soppeekoo wala ñoom ñu soppeeku, dañuy defe ne àdduna bi soppeeku na, te fekk na am na ci ñu ko man ñoo xam buñ soppeekoo dina am lenn ci àdduna bi lu soppeeku, waaye am na ñoom buñ soppeekoo dara du soppeeku, dara du soppeeku. Segam am na ñoo xam buñ faatoo sax du sensé dara ci ni àdduna bi doxe, waxantuma laa ne ban faatoogut. Li ci am daal ak liñ ci mën a jàng daal, gis naa ne ñii fi nekk ñoom, wax dëgg si Yàlla, boo seetee seeni wax nga méngale ko la sëñ bu baax bi nekk fii daan wax Touba, Cheikh Abdou Lahad, ne nit ki daal waxi daawam ak jëfi renam sunu méngoo xarita nga noonu, booy wut àndandoo àndandoo ngo, booy wut dëkkandoo dëkkandoo ngo. Waaye ñoom ñi koo ci xool ay mbiram rek, boo dellu siwaatee di nga gis ne lu kii la. Rawatina nag ñi nekk ci nguur gi, nga xam ne Ablaye Wade waxoon na ne nguur day dofloo nit, nguur day dofloo nit. Lim lay dofloo, da ngay gis maanaam calcul yoo xamante ni ak loo xamante ni war nga koo dépasser, même bu dul woon nguur, nguur tax sax doo yëg ne lii loo war a dépasser la. Ndax parce que sa xel amut li dox ci sa yow ak li lay alimenté muy xel mi. Léegi xel nekkatu fi, léegi lu fi nekk sañ-sañ, sañ nga ko, man nga ko wax joo xamante ni sax maanaam nit ko amul benn responsabilité sax warut am ku ñu koy conseil ñu nekk ci wetam. Xam nga ne doy na sëkk boo doon wax ci nguur. Xam nga ne kii ñuy wax Kaliphone, bu nu mënee dem ba mu dem topp di président bi daan ko saaga lu ne mu wax ko ak soxnaam, ñu mën a dem mu mën a recevoir président, recevoir ko, may ko interview boo xamante ni interview bu jëmee ci bu jóge ci président, ni mu seere ak ni nga xam ne ni la ko ñëpp di yàkkawli ko, nga xam ne journaliste sénégalais yi daanaka am ko lu jafe ci ñoom la. Bitim réew sax bu fa demee dañ ko fay njëkkante. Nga dem benn waay boo xam ne da doon saaga barki démb, mu taxaw di interview, soxnaam dalal ko di ko laaj naa ko lu tax nga naan saaga président wala dara. Loolu day wane wax dëgg Yàlla niveau boo xamante ni bu kii la. Benn bi indiwaat coow li moom mooy diggante Ousmane Sonko, troisième mandat, Idrissa Seck mi ngi bëgg a def actualité. Mame Mbaye Niang moom fàtte nañ ko, wax dëgg Yàlla fàtte nañ ko, ndax Mame Mbaye Niang nit ku warul dëgg daal neexut a àndal, ku warul dëgg koo xam yàq nit ak yàq carrière am. Te Ousmane li mu am du mbiri ay ñi fi nekkoon jaar fi ci politique, dañoo mësut a egg ci jéego bi mu egg. Nit koo xamante ni dangaa jikki-jikki ñu dàqale impôt domaine, nga nekk di créer, nit ñi naa la du fi amee, ñii naa la bàyyi leen ko, xiinu noor la du taw, nga mujj dem taw a taw ba mujj indoone kër jàmbur yépp. Fi ñu toll pale, bu nu toogee, bu ñuy lekk Ousmane Sonko, bu ñuy naan café Ousmane Sonko, bu ñuy def nu mu tuddati conseil des ministres Ousmane Sonko, ba ci plateau télé yi. Gis nga waa APR li wane ne rek ñàkk liggéey, ñàkk liggéey gi ñàkk liggéey day feeñ ci plateau yi, ndax kenn koo ci invité waxul ci Ousmane Sonko amul. Te ñoom bu doon ko xam dara ci communication wala ñu am personnalité, bala noo dem plateau dañ lay wax ne laaj yooyu sax bu ma ci laaj, waaye laaj ma ci Ousmane Sonko nu ma ko yàqee, di nga li ma ko waxal.
Dégg nga, nit ñi ñi ngi tàmbali di ko bàyyi. Mame Mbaye Niang mi taxaw fii, sëñ bi, koo xam ne àtte nan la ba jël dëgg jox la ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne yéen ñaar bu ngeen dikkee di xuloo ba dikk ma leen di àtte, su ma dikkee su wax yi ñëwul damay seet ki ci gën a éloquence, ki ci dàq wax, ki nga xam ne bu ma ko dégloo moom laa gën a comprendre waxam, moom laa gën a moo gën a yanu man ma jox ko dëgg. Waaye su ma ko joxee dëgg na xam ne sawara laa xaaj genn wàll gi jox ko ko muy tàkk ci wetam. Mame Mbaye Niang bëgg a dikkaat ne day laajaat geneen dëgg ci biir benn dëgg gi mu doon wut, ak mu taxaw fii ne sama der laa doon setal ak nangam. Vraiment ñoom dañuy foye nit ñi. Mame Mbaye Niang amul benn benn nit. Walla bu du woon procès bi mënut a dajale ñeenti nit ñu topp ci ginnaawam, ñeenti nit ñu topp ci ginnaawam. Te Mame Mbaye Niang li ko naqari woon ci procès bi, li ko Ousmane Sonko ne ko nilaar nga jàngoo mënoo lire français, loolu moom du ko fàtte. Ak bin ko boolee plateau fii 31 décembre, boole ko Ngañ Demba bi, Ngañ Demba di dal ci kawam, di ko dammat, di ko fejat ba nga mel ni rek, maanaam boo ko xamul sax da nga naan ki jàpp ko di ko fejat, di ko fejat, mel ni ko yor soblees korité rek. Wallahi soo see Yàlla góor ñàkk a jàng baaxul de, ñàkk a jàng wala ñàkk a yor ñu dénk la responsabilité maîtriser woo ko. Te buy wax fii nga mel ni sëñ bi am naajo boo xamante ni doo xam sax ban façon kii la, mel ni di imposer nit ñi, mel ni moo leen moom. Benn bi ci desaat mooy ñoom dañuy wax ne troisième mandat faaw ñu defaat ko. Loola nag ñi ci borom xam-xam yi ak ñi xelu ñëpp nee nañ président Macky Sall du wax loolu. Day nekk ba heure bi ñuy déposé mu dem déposé, ñëpp déggandoo ko ne def na ko. Gaayam yaa ngi toog ci plateau yi guddi ak bëccëg. Barki démb ku mas ne troisième mandat ñu dàq la. Moustapha Diakhaté nee nañ ci lañ ko dàqe, Moussa kii fi lañ ko dàqe, ministre si bi ci lañ ko dàqe woon, ne leen bu ci kenn waxati. Ah, tey ñoom ñëpp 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 ñu ngi génn di wax. Lii nag li muy indi, boo waxee ñu ne président bi muy wàññi 7 ans yi dan ne ko mënatoo ko wàññi. Waaw, président bu fekkee ñu wax ne fii loi yi ñoo fi gën a dëgër kàddu, ah, kàddu président fi mu toll ak ni mu toll ak li muy peese, nga dem ba bëgg a jël kàddu président nga woyofal ko, nga ne kàddu amu fi solo. Te président bi jiite réew mi bu demee ba xamut loi yi moom, ba loi yi texte yi ñoo koy wax, koo xam muy moo dikk moo regretté waat constitution bi, tëralaat ko ne dafa bëgg ñu fermer ci troisième mandat, wax ko waxin woo xamante ni leer gi mu leer dafa jéggi dayo. Man sama mandat bu mujj bu njëkk mi ngi nii, su ma falaatee 2019 jeexal naa ci. Wax ko ci manière boo xamante ni manière ku leer na kii li muy wax lu ko itteel la, lu mu xam la. Man mënatuma koo def, kenn mënatu koo def. Yow nga bëgg a taxaw kooku nga bëgg koo influencer, naa ko demaatal ak kenki naalaak lii da ngay xam ci ngay xame ñii ne ministère yi ñu dénk lu ñu leen jiiñ ne def nañ ko, man def nañ ko. Ndax ku mën a taxaw di layalaat lii, di ko wanal, di ko jëlalaat, nga dégg ministre Madior Ismaïla Madior ne fii kàddu moo fi gën a kii ak it lu mu laaj bu version yi kàddu gi bu leneen dikkee lu ko mën a kii da koy soppi. Ci koo xamante ni ab professeur nga, jàngalekat nga, homme de loi, ñu bëgg a dem ba kàddu ñu bëgg koo dindi. Bu ñu demee ba dindi kàddu réew mi faxas ko ba kàddu amatu fi solo, lan moo fi am solo? Kàddu balaa am solo ji, kàddu bu amul solo jikko dootu amati solo, jëmm ji dootu amati solo. Maanaam nit ki, sëñ Fallou da ko daan wax, dane nit su waxagul, nit as gor kàddoo moo ko moom, kàddoom moom ko moo ko moom, kàddoom moo ko moom. Waaw, kon nit ki su xasee ba wax danga ko war a dëgëral loolu. Jàpp naa ne lii ñi gën a jege président, gën koo jege ci ay mbokk wala gën koo jege, ñoom lii ñoo war a taxaw tem. Aliou Sall mi invité nañ ko, mu ne ngañ pam ngañ yow xanaa xam man rakku président su bëggoon 10 sax dama koy jox, su bëggoon 10 mandat ay ca baax na ba xam yow yaa koy jox 10 mandat wala yaa koy jox juróomi mandat. Géejawaay géej yaakaar naa ña la ko joxoon nangu nan ko, te nan nangoo lool la ñuy nangoo yi ci des. Beneen bi ci des mooy Ousmane Sonko moom su ma doon moom plateau yi ak gaayam yi ñun ñépp ci bokk dañuy bàyyi plateau yi moom, plateau yi di wax défendre Ousmane ak yooyu, ñoom ñépp dañuy bàyyi plateau yi. Li tax ñuy bàyyi plateau yi mooy ginnaaw ñoom fu ñu toog ñoom lañ fay toogee, ñoom la kon ku la koo xam ne yaa waroon a wax ñépp jël la di la waxal di wax ci yow kay noppil rek. Am na kilifa gu baax koo nekkoon fii bi ñu ko nee ah sëñ bi da war ngaa wax ndax ñëpp a ngi wax, mu ne booba la noppi jot. Fi ñu toll nag noppi dëgg dëgg ci Ousmane Sonko jot na, bul waxati bul def dara, bàyyi leen noonu rek ñoom.
Beneen bi ci des, Idriss Seck. Idi moom, wax dëgg Yàlla, fi ñu toll coow topp na ko, coow loo xamante ni xamut fan lay teere moom. Ndax bu dee waa Touba ñi ngi yënd parti bi ñu fi nekkoon, muy waa ji nu mu tuddati, Mohamed Cissé ak ngóoram soosu, ngóor si mesere la xaw ma, ñi ngi yënd, ñi ngi wane, ñi ngi fipp. Boo demee kees Yankoba ma ngay fipp, ñi àndoon ak moom ñëpp daanaka ñu ci bari ñi ngi fipp. Li ko waral nag, gis nga nit su waree dem fenn, bu fa demee doon fa gaynde, bu fa demee yor ñu ko fay xoole muus, lépp ci moom moo ko teg boppam. Fii mu dem naa da doon sawe réew mi, waxtaan na 12 mois ak yooyu yëpp waru ko woon. Bu toogoon fii ba léegi, Idriss Seck la ñuy wax gaynde gi. Waaye fi ñu toll daanaka darajay muus la yóbbaale. Foo war a dem nag, boo fa waree am darajay gaynde dem nga am fa darajay muus, mooy dangaa dem foo wër woon a dem. Foofu nga dem nga wër woon a dem, dangaa war a toog rek wakkillu ci Yàlla, def tawakul. Loola Yàlla jox nga xam ne jox na la ko, waaye bëgg a jàpp ne boo jaaree ni jaar ni dem, ah, loolu baax na. Pape Diouf mii ba nga ko yóbboo ca kii ba, nu mu def? Daa jëkk-jëkk rek ba mu yëgee ñamee nguur gi mu neex, ca la toog daal lay woon ginnaaw. Omar Gueye la comme Omar Sarr, bi nga ko yóbboo, bi mu ñamee nguur gi, ñam ay ministre, ñam conseil de dugg avion, ca la toog. Yankooba mii nga dikkoon gën koo yaakaar, bi nga ko ñamalee lii ak saleeg ñooñu ñëpp dañuy toog, ndax ñam nan loo xamante ni xam nañ ne fi ñu toll. Yow xam nga ki téye mbir ba noppi dem di ko wuti, ki ko téye ba noppi ak ke dem di ko wuti bokkunu. Ñoom mësunoo dugg ci nguur, xamuñu ko, ñu dugal leen ci nguur, dinañ dem di xaaraat naa geneen nguur la ñuy xaar ngir gu Idrissa Seck la ñuy xaar pour dugg ci. Déedéet, ñoom kay loolu du leen ci gi. Moo tax daal xam naa li am solo mooy nit ñi nañ xeppi seeni bët. Fan yi nag gis naa waa Pastef yi ak nit ñi di def lu am solo, di wax sama ngànnaay, sama arme, di génne seen carte d'identité. Waaye arme bu ko gën a fort ci maanaam ci waxtu wi ñu jëm 24, nu mu tuddati, 2024, gisuma arme bu ko gën a fort. Beneen arme bi ci toppaat mooy mobiliser nit ñi. Fi ñu toll ñii nekk ci plateau yi, boo gisee gars yi Macky Sall yi ak ñu ci bari yomb a gañe, mooy ñu ci bari plateau yi la amuñu ay nit. Mame Mbaye Niang amul nit. Boo demoon ñu ci bari ba ci politiciens yi, ñu ci bari amuñu ay nit, amuñu baas, ñu néew a ci am baas. Président Macky Sall bu xamoon wala mu yëg dara dina sensé ñu bari, ndax am na ci ñoo xamante ay plateau lan man, loolu kenn du ko xeeb. Mais nag baas lay gañe mooy baas bi. Bu dee Touba gi, kan la fi am? Kan nga ma mën a limal ne ma kii am na nit, am na baas, mën naa kii? Xawma ko fi, xawma. Su fekkoon ku ma fi xam la de, xanaa bay àll sil bay àll de moom mën naa jàpp ne moom wax dëgg Yàlla am na mbooloo. Waaye keneen ku dul kooku, joxoñal ma koo fi gën a yëg rek, ak lu mu kawe kawe, nee ma kooku nangam. Waaw, joxoñal ma rek ku sa xel dem rek, bàyyiwuma kenn, ak ku sa xel mën a dem rek, ku fi nekkal président, ku fi am mbooloo, wax ma ko. Xawma ko, ndax mbooloo mooy da ngay xam nit ñi di dox ci seeni soxla fu sa njaatige wala sa kilifa warut woon a nekk. Xoola tey fi ñu toll, presque problème yi am Touba yi nga xam ne ñoom doo ci dégg seen kii, duñ ci jéem a influencer wala ñu jéem cee dox. Bassin bi nga xam ne moo tojoon Darou Rahman, lan la fi juróon? Ndax defaragul nañ ko? Ah, fii dëkk bi li fi indoone, ndax defaragul nañ ko? Ñàkkam ndox mi nga xam ne bis bu nekk jigéen ñaa ngi guddi ak bëccëg, ndax loolu waxagul nañ ci dara? Yooyu nag ku ko mënta waxal sa patron wala sa njaatige, mënu koo taxawal ci yu mel noonu. Lii tax mu falu wala lii tax mu mën a am doole, jàppale woo ko, da ngaa nekk sa wet rek. Man nag li ma jàpp ba jàpp ko mooy troisième mandat yi ñuy wax ak mooy sunu président, mooy sunu kii, mais président du seen benn candidat. Wallahi li sim ñun ñi nekk opposition wala ñi nekk ci opposition bi ñoo gën a bëgg Macky Sall, président Macky Sall. Ñoom ñi ànd ak APR, seen intérêt bopp dong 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 la ñuy défendre. Seen intérêt bopp, seeni bien, seeni source, seeni solde, yooyu la ñuy défendre. Waaye ñun ñii nekk sax jàkkaarloog moom di wax ne dañ ko fi jëli, ñoo ko gën a bëgg waa partem bi. Waa partem bi bu luñ ko bëggal mooy mu nekkaat fi, seeni affaire di dox, seeni activité. Mi ngi jéglu bu baax a baax, di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew.
Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.